Que loolu dañuy jàll léegi-léegi ci beneen cas bi muy femme bi ñu takkaloon ñaareel mu toj vitre yi. Donc am na ku góor koo xamante ne bi moom itam gis nañ ko mu yor jaasi di gor fu ay fauteuil.
Ñu naan mooy jëkkëram.
Non, du jëkkëram de, loolu beneen cas la.
Moom tamit mu ne moo jëndaloon jabar ji.
Kiñ takkal ñaareel muy toj vitre yi bokkul ak ku góor ki nga xamante ne bi jaasi la yor di toj di dagg fu mu meuble yi.
Waaw.
Ñaari cas la yu wuute. Kooku Gana Gueye la tudd, paa bi Wakaam la dëkk.
Waaw.
Paa bi Wakaam la dëkk, Gana Gueye la tudd.
Ah, moom la jabar ji génnoon naan maa ko doon muñal.
Waaw, maa ko doon muñal.
Du mën a yor jabar ak yooyu.
Néegu kaña la yoroon, maa ko jàppale ba mu toll fii.
Waaw.
Mu dem di takk ñaareel, comme balcon bi maa ko tabaxoon, plafond bi maa ko dindi. Dafa dindi plafond bi, yóbbu photo yi, yóbbu. Paa bi nag ne moom photo yi moomu ko, fekk ko seen kër, donc di ko gor. Mu nekk nag phénomène boo xam ne ñu ngi ko tàmbalee gis Sénégal te vraiment rafetul quoi. Premier cas bi sax, Ndeye Gueye, déjà ci laay ñëw ak yow, mooy kii xam naa yow papa takkoon ñaareel vitre ngay toj vitre yi.
Bon, man ma toj vitre man. Kon dana ma gën a ñàkk fayda nag. Aha, loolu daray àdduna jaru ko di wax dëgg Yàlla, loolu daray àdduna jaru ko pour man. Xam nga, muy mooy sama bos, muy bosu keneen, muy bosu keneen ak keneen, góor ñi ñëpp a yem. Amul góor bu taxaw ni la je suis sincère avec ma femme, amul, amul.
Je suis sincère avec ma femme.
Amul, amul góor bu la ne du ma doxaan, amul góor bu am jabar bu la wax ni du ma doxaan. Est-ce que am na? Bu amee wax ma ko. Amul.
Am na ñu dul doxaan de.
Non, am non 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 non, ci góor yi munoo ko, góor munoo ko tere, même góor boo ko fiiree sax du tee day tax mu def li mu gën a def.
Loolu moom confronté leen ci yéen ñaar parce que léegi wax na lu doy waar de.
Comprendre nga? Da nga koy
Hmm?
Non, mais da nga koy déglu ma.
Léegi wax na lu doy waar.
Waaw.
May ma tuuti rek, da nga koy ignorer, bu lijjanti li muy def ak lu mu deful, sa yoon bu mu ci nekk yow. L'essentiel buy doxaan yow boo ko yëg, na la jox respect, jox la cër, loolu rek moo am importance. Mais amul góor bu lay bu naan la du ma doxaan, amul, amul. Waxatuma nag ñu takkal la wujju nga yàq. Gis nga tekkale ak arme la. Gis nga boo nee tekk wujju bu la fa fekk see buy dem doo du la tàggu. Mën nga ko yaatal sax, amul problème. Où est le problème? Man de gisuma ci problème, wax fa dëgg Yàlla.
Man de
Mais bu fekkee ni léegi ku ñu takkal wujju rek ñu dem filmer la nga yàq bagage tamit, ñu jël ko dugal ko ci internet bi. Am na yenn yoo xamante ne pour man rafetul
non.
Mais ñi bañ wujj yëpp fi ñu nekk daa neex.
quoi. Non, mais defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Xam nga loolu est-ce que? Parce que boo nekkee fu naqari bu nit di ñëw danga naan na ñëw bañam. Waxa rek Bamba, waxa rek. Mais ñu koy bañ yëpp, ñi bañ wujj yëpp fi ñu nekk daa neex.
Mais jëmboor yu femme bi dañ ko takkal wujju te yëgaluñ ko ko. Xam nga Ndeye Gueye loolu tamit man.
Non, loolu yoonam newu si. Bu ko neexee mu bañ ko ko wax.
Non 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 non.
Non, bu ko nit bu ko neexee Bamba. Bamba, tey jii gisuloo kuy takk bo ngay takk ja ñu bëri bu ñuy takk jabar comme jigéen ñi ni ñu mel léegi, boo ñëwee ne leen damay takk, ñu xam ne da ngay takk, doo takk.
Man de barke Serigne Touba, man sama jëkkër bu demoon ba bëgg takk jabar, buggee takk jabar, ma dem takkali ko jabar.
Am na ko doon takk jabar de.
Warugar bi maa koy yóbbu.
Bamba wuy ma, Bamba yooyu bu ci dugg,
Nga dem takkali ko jabar
Barke Alxuraan,
bu ci dugg.
yi.
Bamba wuy ma, dafa am ko xam ne dafa takk, dafa doon takk jabar.
barke Alxuraan. C'est que problème moom mooy na gis ku mel ni man. Man bu gisee ku mel ni man am yërmande bi ma am ci moom, ma dem takkali ko ko.
Waaw.
Barke borom Touba, ma takkali ko, joxe waru gar ma man.
Ah, jigéen jigéen bu baax de noonu la daan def.
Ah, mu ngi noonu nag.
Yow mii jigéen ñi war na noo roy ci yow ci loolu.
Mais est-ce que dina gis ku mel ni moom?
Yaa ngi dégg? Waaw.
Kii wax la wax de, est-ce que dina gis ku mel ni moom?
Waaw, loolu la de.
Loolu yombul.
Mais lu ma lay wax, xoola Bamba, dafa am koo xam ne dafa takk jabar de, dafa takk jabar di ko nëbb.
Sawaay gis nga, man pour man boo gisul ku gën sa aaw waroo takk ñaareel.
Non mais ndeysaan, ndeysaan, am na ñoo xamante ni
Koo ñeewul aawo ma di waroo faa sëy de.
Non, waaw, mais ku boo gisul ku gën sa aaw tamit waroo takk ñaareel.
Waaw. Waaw.
Boo gisul ku gën sa aaw, mais nit doo de.
non mais léegi dëkk bi léegi loolu amatu fi. Fi ñu toll nii loolu amatul. Xale góor baree ngi takk ñaareel, ay chantage moo tax ñu takk ñaareel.
Chantage ça.
Waaw, si.
Waaw, tu as raison de.
Ah, yow it nag dëkk non non, jarul leeral.
Mais leeralal wax ji.
Ñi may dégg dinañ xam li may wax. Am na ñoo xamante ne xam nañ li may wax. Am na xale góor yoo xam ne xam nañ li may wax bu baax a baax. Ay chantage tax ñuy takk ñaareel. Du leen arranger, du leen gënal. Tamit ay tamit ci dëkk bi lañ dëkk.
Comme jigéen bi di la chantage yooyu mooy tax nga bëgg a yeewee ko, bëgg a libérer sa bopp, mooy tax nga daw dugg ci keneen.
C'est chantage
Loolu la lay wax quoi.
de, est-ce que loolu lay wax? Say aaw, sa aaw di la chantage wala ñaareel bi di la chantage?
Loolu lay wax. Non non.
Kay.
Ñaareel bi de non, xale bu jigéen bi ngay dem di dund ak moom, mu yor say vidéo filmé la, ne la boo ma takkul ma publier ko, yàq sa àdduna.
Mu yéen kon takk yomb lay wax rek.
Yooyu moom saa ay nanguwuma loolu. Góor yu bari xam nga
Eh waay, Jimbori, Jimbori, bàyyi ma ngir Yàlla.
yenn góor yi est-ce que xam.
Kii mooy Ndakaaru lu mu wax ci réew mi.
Waaw, mais am na góor yoo xam ne xam nga lu tax ñuy takk ñaareel?
Ah.
Seen aawo la ñuy yor, aawo bi du xam seen gëdd. Ñuy wuti ku xam seen gëdd. Lii tamit dina ko waral quoi.
Man de pour man borom kër boo ko yoree da nga war a xam gëddam.
Wax dëgg Yàlla. Non, am na ñu xamul seen gëddu jëkkër moom. Wax dëgg Yàlla. Di am na jabar yoo xam ne nii ah.
Man de billaay wallaay yow Bamba, Jimbori, man sama jëkkër complicité bi ñu am doo sax comprendre.
Benn jabar bu jox ah. Mais loolu dafa jafe.
Complicité bi ñu am laa la wax.
Léegi nag nit.
Ay xaritam dañuy toog sax bu ñu kiyee dañ naan dañuy gis ngeen dañuy nettalante. Complicité boo xamante ni doo comprendre, barke Serigne Touba. Xaritoo, partageante, di wax ci biiri bët, di joxante ci biiri bët.
Waaw, wax ci biiri bët, biiri bët nag baaxul.
Léegi nag est-ce que xam ne ñaari nit ñooy am complicité mais pas ñetti nit. Ànd bu sincère ñaar la, bu doonee ñett rek baaxatul.
Ah ah, baaxatul.
Gis nga bis boo amee complicité ak sa borom kër, bu takkee ñaareel complicité ba jeex, parce que confiance dootul am.
Waaw.
Jimbori, xam nga lan laay woowee takk ñaareel man? Infidélité boo xamante ne bi da nga ne ko fàng daaj. Xam nga infidélité dañ koy nëbb, mais booy takk ñaareel mooy sa wane nga sa infidélité quoi. Wane nga sa infidélité, maanaam weer nga sa infidélité, wane nga ne yow tu étais infidèle quoi, yaa ngi doon doxaan di ko nëbbu, yaa ngi doon te xam nga dama ko wax démb mu jur ay polémique. May leen gis nga booy takk ñaareel mooy suur nga sa aaw, pare nga ci, nobatoo ko. Parce que tamit sànq da nga wax loo xamante ne bi Jimbori, quoi qu'on puisse dire, booy takk ñaareel war nga koo yëgal.
Non mais
Femme bi dafa am lu ko bett, lu la bett mën la.
Même bu amee lu ko bett tamit aussi.
non, bu ko bettee sax warul yàq dara.
Non, defal ndànk Jimbori, non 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 non, Bamba, d'accord ma ak yow foofu.
Gis nga, d'accord.
Même bu fekkee dafa am lu ko bett, na dal. Na dal.
Waaw.
Alalam lay yàq, alalam lay yàq.
Bu ñëwaatee de bu ñëwaatoon de boo ko bàyyee ci kër gi ba sedd bi mitti, moom dana wut lum ci taf.
Way la wudul fay.
Loolu mu toj dana wutaat lum ci taf de. Wóor na Yàlla bu ko tafut loolu mu bënn noonu. Bu doon man la dama lay bàyyi ba sedd bi ñëw ma nax la nga dugg fa. Boo ñëwee di nga fekk mu saañ li mu taf li mu faqoon lépp.
Yow da ngaa soof, barke Serigne Touba.
Yaa ngi dégg?
Gis nga kooku li ko dal.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Dama naan waa ji bu fa nekkoon sax noonu muy toje vitre mën na toje noonu waa ji.
Waa mais dama ne xam nga mais loolu xam nga tey sëy Bamba suñu demee ba ngëm Yàlla génn ci. Gis nga tey amuloo benn sëy boo xam ne du am lu ko seede, du am seede. Booy takk te nekk jullit, kan mooy seede bi? Waa ñan? Ah Bamba, Bamba woo, ñan ñooy seede bi?
Jimbori, man question yi may posé genre
Non, dama ni sooy takk jabar laa wax. Loolu kay war nga si xam dara, dañuy waxtaan quoi. Xam nga wax moom ñaara koy def. Dama ni booy takk jabar fan nga koy takkee? Du ca jàkka ja. Bu fekkee catholique nga, foo koy takkee?
say waajur.
Du ca église bi. Waa église bi ak waa jàkka ji lan moo tax ñu bokk ci? Parce que dafa am ay sart. Sart yi sa jëkkër takk ñaareel ngay yàq wala ngay wax lu dul noonu bokk ci. Xam nga nit bala ngaa ànd ak moom dangaa war a xam njëkk lu leen boole ba pare. Yaa ngi dégg? Mais femme bi dafa mel ni dafa ñàkk a xam lu ko boole ak jëkkëram moo waral loolu mu def ko. Te bëri na ci femme yoo xam ni da ngay ñëw ci góor, góor gi may la loo xam ne nii nga mujj dugal ci yabaate. Parce que yabaate mun ta fekk mun ta weesu nit ki liggéey alal lu toll ni alal.
Waaw.
Xanaa am loo tey.
Mais yabaate tamit mënut a weesu ngay takk ñaareel yabaloo ko, yëgaloo ko sa aaw.
Sa aaw loolu
Waaw Bamba, yow li ngay wax nii
Non,
mais loolu du yoon nag
waxu nit
loolu tamit
Jimbori,
la wala?
yabaate la, wallaahi yabaate la.
Jimbori, loolu du yoon.
Waa mais waa mais
Mais yabaate la parce que union ngeen seq, union boo xamante
Man de barke Seydina Muhammad, barke yonent bi, ku ma ko def dootoo ko dolleeti. Yow mi ma ko fekk sama jëkkër bu ma yëgalee laa dama naan kii am na respect ci man, yëgal na ma,
wuy ma femme bi.
au moins
ñëw na wax ma jóg xar ci sama tànk tubéy def ci lu ma ci mën ak lu ma mënul, mais jàmbur ñëw wax ma ko, ki ma ko wax dootu ko dolleeti.
Non, wuy ma wuy ma wuy ma wuy ma.
Ah.
Xam nga tey am na loo xam ne bu doon moo, est-ce que xam nga moom lan la wan jëkkëram? Am na loo xam ne boo ko wanee sa jëkkër buy takk du la ko nëbb. Am na lu mu wan jëkkër ji lu tax jëkkër ji nëbb ko takk gi.
ça veut dire lan la?
Am na si ay jigéen yoo xam ne kenn du leen yëgal parce que ñu am na jigéen ñoo xam ne jigéenu gaynde lañ.
Jigéenu gaynde.
Fu ñu toll ñu ngi indi ay boucan histoire, wax ju bari, wax ju sew.
Waaw. Non, léegi nag wàll Jimboor
Yaa ngi dégg? Boo sonnee si ñoom xëy na pa waa ji daa sonn ci moom Yanu keneen indi. Ba pare am na leneen lu nekkaat ci biir affaire boobu, mais nit da ko loolu dama ko mënul toog fii di ko nettali quoi. Wax dëgg Yàlla.
Jimbori Jimbori, je te dis une chose.
Waaw.
Gis nga, boo amee jabar, nga ne jabaru gaynde la, jabar la joo xamante ne bi neexul deret, jigéenu ngëyeen la comme Ndeye Gueye, dafa naqari deret, mu leer na ne kii nii monogame moo may arrangé à vie, man monogame laay def. Parce que xam nga lu tax damay préféré man sàmm sama jàmm ji am ci kër gi, damay préféré sàmm ko à vie, moo ma gën a takki à vie.
Nga sëy ak moom moom kese, keneen du ñëw.
À vie. Pour am jàmm, pour am jàmm.
Non ma waaw, ma may la dara. Xëy na yow mii su ma la bàyyee di nga ko signé ji fu ma dul fekkee.
Mais man non
Teel.
non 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 non.
Sëñ bi boo paree nag ma déglu dégg.
Jimbori, Jimbori, du question ay signé monogame.
Yow mii dinaa wax ak yow.
Bamba, Bamba, baa doo dem signé ji benn jabar.
Non. Non, du ma signé, du ma signé monogame.
Déet.
Xam nga du ma signé monogame.
Waa ah.
Gis nga, dañ naan jabar ju bon ak bëñ bu bon a yam, buddil sànni. Gis nga, jabar sëy bu neexul, divorceel.
Waa dëgg la de.
Jabar ji bu bonee, divorceel nga dem takki keneen.
Ah, léegi li la ci dugal génneew la ci.
Man de yow.
Mais lu tax lu tax sama jabar dafa bon damay takk ñaareel?
Gis nga Bamba. Bamba Bamba, Bamba, gis nga ci kaawu Petit Dieng bi biñ koy àtte mercredi bi passé, gis nga tribunal salle biñ ko doon àtte 8 heures ba 1 heure, xam nga lan lañ doon def? Divorce, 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 divorce.
Tas rek.
May fëgg sama nopp, mais ma ne man xanaa kon ñëpp tas nañu, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
Divorce, divorce.
Amoon na jamono joo xam ne temps viol la. Waa ji dafa ñëw te viol la ko indi de. Ku ñu indi rek na ko viol 10 ans nga jàll, 10 ans nga jàll. Moom mu nekk dixième personne. Bi mu ñëwee ñu ne ko lu la fi indi, buggul wax viol, mu naan affaire boobu noonu quoi. Juge bi ne ko mais affaire mooy lan? Mu naan ko affaire laal bi quoi. Mu ne ko mais 10 ans la jàllal.
Amul dëgg, dégg nga.
Dixième personne ku ñëw rek ñu ne la 10 ans, 10 ans. Moom mu nekk dixième personne mu ñëw naan ko affaire boobu quoi, bëgg a changer viol.
Xam nga, man damay gis ay jabar ju la fitnaal, jabar ju la mayul jàmm boo mais jabar ju la mayul
Waaw.
Waa kaay ma wax la, kaay ma wax la.
jàmm mooy lan?
Mais sëy Bamba li ko takk tasu ko.
Góor moom góor boo ko mayul jàmm, góor boo ko mayul jàmm mu dem uti fi mu amee jàmm.
Li ko takk tasu ko. Waaw.
Mais dama lay fase.
Waaye góor it bu mayul jabaram jàmm, jabaram dem uti fa mu amee jàmm.
Non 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 Bamba, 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 da ngaa yoragul jabar rek. Fase du noonu de.
Waaw, yow Jimbori, yow bàyyi ma nga naan fase du noonu.
Non, fase du noonu de.
Jimbori, xam la moo xam la xam nga xam xam la xam la moo xam la laa d'accord.
Xam nga 92 pas yooyu dajale leen ci jàkka ji. 92 pas yooyu mënoo leen a dajale waat de.
Xam la laa d'accord mooy phénomène bii góor ñi xewal mooy wëy sama aawa baaxul damay takk ñaareel.
Lu leer laa la wax. Waaw.
Non, man d'accord ma ci loolu quoi. Phénomène boobu moom xoolal nañ ko bàyyi, mu ngi jigéen ñu bëri amee nañ goitre, goitre, xam nga goitre.
Non mais xam nga jigéen waaw.
Amee nañ goitre ba gaañu, looloo ko waral.
Mais kaa ma wax la dara. Gis nga
Yow nga sëy si ci kër, dama lay wax rek, je te donne un exemple. Nga sëy si ci kër nekk aawo quoi, ñu ne la baaxoo, way yow sa jabar ji baaxoo, goro yi wax ko, njëkke yi wax ko, dama takki ñaareel. Nga dem takki ñaareel, supposons que aawo bi baaxul, nga takk ji ñaareel, sa yaay jël ko, say njëkke jël ko, ñu fexe ba boddi aawo bi mu nekk quelque part. Fase woo ko de, mais fase nga ko ci xol ak ci xel. Kooku dem na ba pare, fase woo ko ci xol ak ci xel, mu toog di souffrir à vie.
demul le, mais kaa ma wax la.
Mais loolu àq la.
Waaw oui ma est-ce que xam nga lu tax Yàlla ne la takkal ñeent? Xam nga ko?
Déedéet, xaw ma ko.
Xam nga xar yi dafa am talaabiir, am laadum.
Gis nga Yàlla sax.
Non, xaaral xaaral. Dafa ñeenti façon jigéen la la wax tànn ci pour yow sa xel dootul génn ci biti. Yaa ngi dégg? Xoola, am na jigéen yoo xam ne boo leen indee tey, xoola ci fan la ñuy njëkk a féete mooy ci sa bopp. Xam nga ni ñuy féetee ci sa bopp mooy conseil yu baax dañ la koy jox, dañ lay yombalal sa nelaw, yombalal la sa lekk, yombalal la sa naan. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu boo leen indee tamit loolu nga soxla duñ amuñu ko. Xoola jigéen, kaay ma wax la dara, est-ce que xam nga lu tax ñu koy muur indil la ko? Xam nga ko?
Mooy lan?
Pour boo ko muuree loo ci fekk nga muñ, sans gagne sans perte. Noonu la de. Guddi lañ la koy indil pour wan ne la bu baaxoon duñ ko indi guddi.
D'accord.
Comprend nga li ma la wax?
Ok.
Yàlla nag dafa jigéen dafa soxla muñkat. Ñaar mooy am: nga muñal ko, Yàlla defal la tuyaaba. Yaa ngi dégg? Nga bàyyi ko ñàkk say tuyaaba, sa njaboot taxawaalu ji. Mais am na jigéen ñu xam ne li ñu am moom lañ lay indil noonu. Boo jéemee jéem ba sonn, jéemal xool noo nafaleeg moom indi keneen, te du tere nga bàyyi sa aawa. Doo bàyyi sa aawa, doo ko bàyyi, doo ko bàyyi ah,
Benn cas rek moo def. En tout cas, en tout cas, je te dis, je te dis, je te dis, gis nga Jimbori fii ba ginnaaw suba.
doo ko bàyyi ah.
Wallahi azim, du ma mës a d'accord man personnellement.
Du ma mës a d'accord. Phénomène yi gis nga Gis nga gis nga
Jimbori bul waxaat de, bàyyi ko. Bàyyi
Yow May la jabar erreur la de, parce que yow xam nga bu ñu lay may, may la jigéen bu bees taax, nga dem doxul, nga naan da ngay fase indi keneen.
phénomène.
Bamba, yow di nga bëri ñoo ñoox ak ñoo ñuqi de. Waxal rek ko kay naxtaan ko, parce que bi ko xoola bi nga koy jël, yow daa bàyyi ñu bëri ànd ak yow. Yaa ngi dégg? Jéem koo muñal, nga indi keneen teg. Léeg-léeg jigéen day déconner de, du la defal li nga bëgg, nga yanu keneen indi sax mu defal la li nga doon bëgg. Jigéen moom moo mel noonu. Wujju xam nga lan la munta dindi? Ah, taat bu lonk mën naa faj lu ne. Wujju, jigéen di la def lu mu la warta def, nga indil ko wujju, taat bu lonk la mënta dindi ci moom, mais mën naa dindi lu ne.
Samay pile faible na de.
Mais bu ko fase, bu ko fase.
Matar Diop suba teel, Matar Diop suba teel, dernier cas bi ñuy traité loolu la.
Ah.
Donc léegi-léegi lañ ko, parce que Matar Diop suba teel dafa créé ak Sidi Diop. Donc dañuy dem Amérique le 23 septembre bi. Il paraît que dafay am ay ñoo xam ne.